Kon téere bi nga xam ne moom la Sëriñ Hamidou Mbacke bind, mu nekk nii mu tuddee ko Maam Cheikh Anta, le grand militant de la foi et du travail. Loolu nag ci tënk rek mooy li nga xam ne moom la Serigne Touba yaree Maam Cheikh Anta te yaree ko ñi nga xam ne ñoo toppoon ci ginnaawam yépp. Te mooy buñ ko doon tënk man nga rek mooy Maam Cheikh Anta ab liggéeykat la woon di ab jaamukatu Yàlla, muy liggéey ak jaamu Yàlla. Ci la leen sëriñ bi nàmpatal, ci la leen yar, ci la leen tarbiya. Kon téere bi day présenté Maam Cheikh Anta en tant que koo xam ne jaamukatu Yàlla la di liggéeykat tamit, ndax mooy koo xam ne dangaa boole li am njariñ ci àdduna ngir waajalee ko ëllëg. Muy téere boo xam ne ni ko soxna Xadijatu waxee léegi ci tubaab, Sëriñ Xaamidun daf koo tënk ci 189 xët, mooy 189 pages moom la def téere bi. Loolu it lu dëppook jamono ci léegi bindikat yi, ci loo xam ne ñu bari dëppoo nañ ci ne nit ñi amatuñ jot, te it jamono xat na ba daanaka léegi boo bëggee def livre bu bari sax da nga koy def ay tom yu wuute. Maa ngi koy wax sëñ Mbay Géey Sylla rek, maa ngi koy ndokkeel mooy bu baax. Mel na ne léegi foofu la jamono toll. Kon ñu gis ne sëñ Hamidou bàyyi na ci xel lool. Kon ci 189 pages mu yomba liir lool, daanaka boo ci defee waxtu lu gën ngaa bari mu jeex. Ci biir téere bi nag boo ci duggee di nga ci fekk ak ubbite, maanaam préface boo xam ne sëriñ Cheikh Anta Mbacke xalifab sëñ Modou Rokhaya moom moo ko def. Muy préface bu am solo boo xam ne soññu na ci sëriñ Hamidun ci liggéey bu am solo bi, encouragé ko ci bu baax moom it. Bi préface bi jeexee am na ubbite goo xam ne moom la ñuy wax introduction ci tubaab. Ci introduction boobu sëriñ Hamidun leeral na ci li ko yóbbu ci bind téere bi, leeral na ci it li tax mu màndargaale Maam Cheikh Anta ni ab liggéeykat ak jaamukatub Yàlla. Mu indi ci ay baat yoo xam ne baat yu ñuy faral di jëfandikoo la ngir wane solos liggéey wala solos xidma ci yoonu murit, lu mel ne kasbul xalaal, iltimaasul xalaal ak xeeti baat yooyu nga xam ne jublu gi rek mooy dañuy wane solos liggéey ak ni nga xam ne noonu la ko Serigne Touba jàngale. Loolu kon mooy introduction bi ci livre bi sëñ Hamidun bind. Bi mu defee loolu ba noppi nag ci la daal di jël téere bi xaaj ko ñeenti xaaj. Moom téere bi xaaj bu njëkk bi mi ngi ko tuddee kan mooy Maam Cheikh Anta, noonu la tuddee xaaj bu njëkk bi. Foofu nag daf ciy leeral gane àddunaam moom Maam Cheikh Anta, leeral ci tamit askan wi mu bokk, indi tamit ab tomb ci dundug soxna su tedd soosu di soxna Anta Ndiaye mi sëñ Omar Bamba doon wax léegi, di way juru Maam Cheikh Anta, soxna Anta Ndiaye Mbàkke. Indi na ci benn tomb boo xam ne ci moom lay wax. Indi na tamit lenn ci njabootu soxna soosu, soxna Anta Ndiaye, mi ngi ci biir téere bi, ku mel ne sëriñ Mbàkke Anta mi nga xam ne mooy taawub sëñ Mor Anta Sali, ak sëriñ Afe Mbàkke mi nga xam ne doomi soxna Anta Ndiaye la, ak soxna Faati Anta ak soxna Anta Sali Mbàkke. Leeral na ba tey foofu relation yi nga xam ne moo doxoon ci diggante soxna soosu di way juru Maam Cheikh Anta, soxna Anta Ndiaye, digganteem ak soxna Jaara Buso radiyallahu anhuma. Loolu sëriñ Hamidun indi na ko ci téere bi. Ba tey ci xaaj bu njëkk bi sëñ Hamidun leeral na melokaanu Maam Cheikh Anta. Soxna Xadijatu wax na ko léegi ci jëmmam ni mu meloon, taxawaayam ak it ba ci sax couleur yaramam, lu ci nekk ak lenn ci ay jikkoom, lu ci nekk ñëw na ci téere bi. Leeral na it ak ndawam bi mu doonee ndaw ak fi mu jàngee njàngum alxuraanam ak njàngum xam-xamam ak ni mu bëggee woon Serigne Touba, mooy li sëñ Omar doon wax léegi, digg nga xam ne moom lu jiitu sëriñ bi di woote amoon na ci moom cofeel ak topp goo xam ne ba Serigne Touba doon ko misaal ci ne ko seex de bi mu may topp xamut lu ma toppe, xawma lu ma toppe. Loolu tamit mi ngi ci téere bi. Leeral na ci dëkku Serigne Touba bii di Daaru Salaam Ni ko Sëriñ Touba sancee ak li taxoon mu sanc ko ba ni mu ko rafaatalee maam Cheikh Anta ba ni sëriñ bi tuxoo foofu dem sanc Touba, ñëw na ci téere bi. Dëkk yi maam Cheikh Anta sanc, fu mel ne Gaawaan, nga xam ne mooy ñaareelu dëkk bi maam Cheikh Anta sanc wala bi maam Cheikh Anta am, ñaareelu dëkk bi mu am, loolu it indi na ko ci téere bi. Am na tomb boo xam ni daf koo jagleel ni Cheikh Anta nekkee woon koo xam ne ku ñeme responsabilité la. Kon loolu moo aju ci xaaj bu njëkk bi ci livre bii di Le grand militant de la foi et du travail. Ñaareelu xaaj bi, Sëriñ Xaamidun mi ngi ko tuddee ci wolof yëngu-yëngu maam Cheikh Anta ci koom-koom ak ni mu daan taxawoo réew mi, noonu la ko tuddee. Loolu it daf koo tënk ci tomb yi may bëgg a lim. Ba ca njëkk mooy ni maam Cheikh Anta nekkee woon baykat bu mag ci jamonoom. Leeral na ci ba ca topp crise économique bi fi amoon ci ay jamono ci atum 1919, taxawaay yu am solo yi nga xam ne moom la ci maam Cheikh Anta defoon. Manees na cee tudd par exemple 25 000 tonnes ci ceeb yoo xam ne maam Cheikh Anta jëndoon na ko ngir séddale ko population sénégalaise bi, ñi dëkk ci réew mi, rawatina néew ji doole yi. Loolu it mi ngi ci biir livre bi. Ba tey leeral na ab liggéeyu maam Cheikh Anta ci wàllu tabax, mooy li sëñ Omar doon wax léegi, ci wàllu tabax ak yenn kër yoo xam ne it ci moomeelu maam Cheikh Anta la nekkoon. Boo duggee ci livre bi di nga ko ci gis, lu mel ne kër goo xam ne fii ci Ndakaaru Cheikh Anta amoon na ko ci fu ñuy wax rue Rafanel, soriwul dara ci wetu Plateau ci Ndakaaru. Nee ñu foofu maam Cheikh Anta amoon na fa kër, loolu ñëw na ci téere bi. Dañ wax na sax ba ci téere bi ne da ko luye woon benn naar boo xam ne mi ngi tuddoon Madadi al-Qatri, defe na noonu la tudd. Loolu tamit sëriñ Xaamidun indi na ko ci téere bi. Ba tey ci biir téere bi, ci xaaju ñaareel boobu, sëriñ Xaamidun leeral na ci dëkk bii di Tuubaatul ak li taxoon maam Cheikh Anta sanc fa. Leeral na it ci biir téere bi liggéeyu commerce, mooy yaxantu bi nga xam ne maam Cheikh Anta fesoon na ci lool te daan ko def, muy import export ak lu man di doon rek loo xam ne lu sunu borom daganal la ci wàllu jënd ak jaay. Ndax na ko Sëriñ Tuubaa waxee woon rek ne jënd ak jaay moom sunu borom daganal na ko, ndax wa ahallallahu al-bay'a wa harrama riba. Fekk boobu dafa am ku ko doon laaj, koo xam ne dafa yóbbante sëñ Modou Lamine Diop ay laaj ci sëñ bi, ne ko boo demee nee ko damaa nekk fii di yaxantu te xaw ma ndax am naa ci ndigalam déet. Bi ko sëñ Modou Lamine waxee, sëñ bi ne ko nee ko aha kay am na ci ndigal, ndax wa ahallallahu al-bay'a wa harrama riba. Ne ko ndax xam nga lan mooy riba? Mu ne ko mu ne ko mooy bu mu ca sàcc, bu mu ca fen, te na moom rasumaal bi mooy capital bi. Ne ko bu ca lool dajee rek mën na koo def. Kon mel na ni loolu it mooy li maam Cheikh Anta doon def ci wàllu jënd ak jaay, te sëriñ Xaamidun leeral ko ci téere bi. Ba tey tamit di nga fekk ci téere bi, ci ñaareelu xaaj boobu may wax, yëngu-yëngu yi maam Cheikh Anta doon def ci wàllu politique. Loolu xam naa dina yitteel sëñ Cheikh Abdou bu baax a wax, ndax politique bu ñu ko waxee mooy c'est l'art de gérer la cité, ni ko tubaab yi waxee, mooy rek fexe ba askan wi ñoŋ, ñëpp nekk ci jàmm, kenn du sonn, nit ñi ñu leen taxaw. Loolu it maam Cheikh Anta nekkoon na ci ku ci ràññeeku, te sëriñ Xaamidu leeral na ko ci téere bi, rawatina digganteem ak Ngalandu Diouf ci élection yi amoon ci 1928. Loolu tamit ñëw na ci téere bi. Leeral na ci biir téere bi it exil bi nga xam ne maanaam maam Cheikh Anta dañ koo génne woon réew mi ngir tumurankeel ko, yóbbu ko Ségou ci atum ci le 13 juin wala le 13 octobre 1930. Loolu it sëriñ Xaamidun leeral na ko ci téere bi ak la sabab exil booba ak nam fa nekkee woon ak seete gi nga xam ne doomam Cheikh Mouhamadul Fadil fekkoon na ko foofu, ak it ni nga xam ne noonu la maam Cheikh Anta doxalee bi nga xamee ne dem na ca exil boobu ba ñibbisi ci atum 1934, ak waxam ju siiw jëm ca waxoon ci wane ne rek demam gii mu dem jàppalu ci kenn dara, te it jéggal na ñépp, te jàmm rek la yéene ñépp. Loolu mi ngi ci téere bi, nga xam ne daa mel ne rek dafa roy magam ji Cheikhul Khadim bi ñu ko exilé ba jële ko gamoo ba mu ñëw, la mu waxoon ne afawtu anil a'da'i turran li wajhi man nafahum li ghayri sarmadan lastu adfa'u. Ba tey ci xew-xew boobu nga xam ne mooy exil boobu ma doon wax, am na benn lettre Bataaxal bu siiw boo xam ne sëñ Mbàkke Buso moo ko bindoon maam Cheikh Anta, tuddee ko Lisaanul Xaq Yatakallamu. Nga xam ne ca biir lettre ba maam Cheikh, sëñ Mbàkke Buso mi ngi ciy dénk maam Cheikh Anta ak Ngalandu, di sant Ngalandu ci jëfam ju baax ji, waaye tamit di dénk maam Cheikh Anta, di ko gën a soññ ak di ko encouragé, di ko xamal ne nattub suñu borom la woon. Loolu tamit boo liiree téere bi di nga ko ci fekk, sëriñ Mbàkke Buso lettre boobu mu bindoon maam Cheikh Anta. Ba tey ci biir livre bi tamit, ci xaaju ñaareel bi, maam Cheikh Anta ak ni mu nekkoo woon koo xam ne patriote la, mooy koo xam ne ku bëgg réewam la, ci ay actes yoo xam ne, ci ay jëf yoo xam ne defoon na ko fi, yuy wane, yu koy wane, loolu mi ngi ci biir téere bi. Naka noonu tamit digganteem ak boroom xam-xam bu mag ba di turandoom Cheikh Anta Diop, amoon nañ ay relation xëy na intellectuel ak yu ni mel. Loolu tamit sëriñ Hamidou Mbacke indi na ko ci téere bi. Naka noonu mébét bi nga xam ne sëriñ Touba daf koo amoon, bëggoon ko lool, te xëy na mu amoon gàllankooru def ko, muy dem Makka ak ziyaara ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne nekkoon ci loxo ak ñàkkoona moom boppam ci zahir tax na am na yéene ji, waaj na ko ba bëgg koo def, tubaab yi dox digganteem ak moom. Dégg ngeen mu naan: qad aaqa jismi amal qalbu yatlubuhu lakin lisaani lahu kal qalbi zawaaru, ak yeneen yu bari yuy wane ne ndeysaan am na mébétub bëgg a dem Màkka ak Madina waaye mënu ko. Mu mel ne benn rêve la woon boo xam ne dañuy wax ne maam Cheikh Anta moo ko réalisé. Loolu tamit Serigne Hamidou indi na ko ci livre bi. Naka noonu ci atum 1922 bi Alaaji Malick Si radiyallahu anhu nelawee, am na délégation bu bàyyi ko woon Njaaréem ci ndigalul sëñ Touba dem jaale ji ko. Délégation boobu maam Cheikh Anta moo ko jiite woon. Na mu demee ak nañ fa demee ak lañ fa jëlee, boo duggee ci livre bi di nga ko gis incha allah. Bi nga xamee ne sëriñ bi génnee nañ ko réew mi ci atum 1895 ba 1902, mooy bi mu nekkee Gabon, néew na ci yoonu murit ñu ko fa fekk. Daanaka boo tuddee sëñ Modou Lo Dagana, maam Cheikh Anta nga ciy waxaat. Maam Cheikh Anta fekk na sëriñ bi Gabon. Na mu demee nga xam ne sëriñ bi dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo ko yëgal ne ko Cheikh Anta ngi ñëw. Moo tax bi Cheikh Anta ñëwee, sëriñ bi lal ba mu ko joxoon mu toog ca sax dane ko foofu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toogoon. Lal baa nga woon gaawaan ba sunu maam Anta faatoo ñu teg ko ca, mu mel ne jant wala suñu saat wax. Ba mu fa demee it, sëriñ bi la mu jotoon a taalif ci xasida, nga xam ne xëy na ngir rawale ko la woon, jox na ko maam Cheikh Anta. Bokk na ci lu mel ne xasida Wasilatu Rubuux, bokk na ci xasida yam ko joxoon. Nee ñu sax sëñ bi nee woon na ko ci xasida gii de ku sa aaju nar ta faju doo ko am. Bokk na ci yim jox bagage yi mu joxoon maam Cheikh Anta ngir mu indi ko ci réew mi. Seete googu Cheikh Anta seete woon borom Touba ca Gabon, sëñ Hamidou jagleel na ko bunt boo xam ne mi ngi ci téere bi, ku ci dugg di nga ko gis, ku ko jàng wala nga jàngalu ko. Kon loolu moo aju ci ñaareelu partie bi. Ñetteelu xaaj bi moom it sëñ Hamidou mi ngi ko jagleel ñi wuutu maam Cheikh Anta bi fi maam Cheikh Anta bàyyi ko 1941 ba 2009 bi muy bind téere bi. Diggante boobu ñi fi jot doon xalifa ñëpp indi na leen ci, tàmbalee ko ci sëñ Modou Mamoun mi ko njëkk a wuutu, jaar ci Alaaji Sëriñ Tàkko, sëñ Ibra Ndar, sëñ Saam, sëñ Moustapha Ceytu mi nga xam ne moo mujj ci doomi góor yu maam Cheikh Anta yi, ñooñu ñëpp indi na leen ci. Noonu it la indee ñi nga xam ne fi nga xam ne ci la ère des petits-fils de maam Cheikh Anta commencé seenu xilaafa, ñi maanaam sëti maam Cheikh Anta yi ko njëkk a wutu, tàmbalee ko ci maamam yi nga xam ne mooy sëñ Hamidun ba ni mu fi bàyyi ko sëriñ Mor Fatima ca topp, nga xam ne bi muy bind téere bi foofu la yemoon ci atum 2009 ba ni fi sëñ Mor Faati jóge. Kon dafa mel ne diggante sëñ Modou Mamoun ba ci sëñ Mor Faati, xalifa yi fi dox yépp mi ngi ci biir téere bi. Kenn ku ci nekk at mi ngi fi toog ak mi ngi fi jóge ak lenn ci sab liggéey. Loolu mooy ñetteelu xaaju téere bi. Ñeenteelu xaaj bi ci mujj ci téere bi mi ngi ko jagleel mag ñi toppoon maam Cheikh Anta, mooy taalibe yu mag yi nga xam ne dañoo toppoon maam Cheikh Anta, ñooñu la jagleel téere bi. Muy ku mel ne Serigne Mor Fati Touré, nga xam ne ku jarbaatu maam Cheikh Anta la te mooy ki ko taxaw ginnaawam, indi na ci sëñ Hamidou, indi na ko ci téere bi. Ku mel ne Alaaji Serigne Modou Ndiaye Diop, moom tamit ñëw na ci téere bi.
Ku mel ne Alaaji Mayoro Fall moom tamit ñëw na ci téere bi, ak sëñ Ibrahima Dia. Ñooñu ñëpp kenn ku ci nekk sëñ Hamidun am na lu mu wax ci yow ngir màndargaal rek, màndargaal mbooleem taalibe yi nga xam ne ñoo àndoon ak maam Cheikh Anta Mbacke. Kon ñeenti xaaj yooyu ci la sëñ Hamidun tënkee téere bii mu tuddee maam Cheikh Anta, le grand militant de la foi et du travail.